Jëwriñ sëñ Massata, bu ñu bëggoon a xam exactement kan mooy sëñ Moustapha, sëñ Massata, lu ñu mën a déglu, yéen kàddu lañ mën a teewlu?
Waaw, sëñ Massata di wala bokk safar la Massata Faye, ab dongo la di taalibe Sëñ Tuubaa, di ko xamante ne ni moo ngi gane àdduna fële ca Ndakaar, juddoo Dakar. Ginnaaw ga mu dem ca daara ja Njaareem, fu ñuy wax daara yi sëñ Malick Dieng.
Daara sëñ Malick Dieng.
Ginnaaw ga bu ñu fa jógee, ñu pikiir ñu.
Di jàng alxuraan wala?
Di jàng alxuraan. Ginnaaw gi ñu pikiir ñu, mu rate.
Ah, mooy handicap bi nekk bi nga nekkee nii.
Ba loolu amee, ñu di ko xam nga nag ab dong moom ñemewut a waxub sëriñam dara.
Ci jamono yi yaa ngi ci daara ji?
Waa, jamono yooyu ñoo ngi ci daara ji.
Jamono ñu la pikiiree noonu.
Ñu ngi ci daara ji. Ginnaaw gi mu xaw a dégénéré, ñu yóbbu ma fu ñuy wax.
Jamono yooyu ana say parents ñoom boobu?
Waaw, boobu samay parents ñu ngi au niveau de Dakar.
Yëguñ ko wala yëg nañ ko?
Waaw, dama leen ko doon làq nag, waaye bi ñu ko yëgee ñoom, def nañ ci seen kéemtulaay kàttan, ndax ñoo ma jël sax yóbbu ma fu ñuy wax Talibou Dabo, centre Talibou Dabo de Grand Yoff. Ma fay jànge. Waaw, ginnaaw gi it bi ñu jàngee foofu ba am suñu BFM, ñu jóge fa dem fu ñuy wax Aminata Sow Fall. Jàng fa, am fa suñu baccalauréat.
En français.
En français. Donc on faisait les deux à la fois. Ñun jàng
Et l'arabe aussi, mais vous parlez l'arabe, yéen da ngay wax arabe.
Waaw.
Maanaam arabe bi ni ñu ko maîtriser nii, daa mel ni moom gën a maîtriser français bi.
Waaw, bon, je parle plus arabe parce que j'étais dans les pays arabophones.
Ah, tu as fait l'étranger.
Bien sûr. Loolu moom moo waral arabe bi topp ma. Waaye aussi tamit on a eu les deux bac, bac arabe ak bac français.
Très bien, macha Allah. Tu es donc tu es un bilingue.
Waaye je suis trilingue sax.
Trilingue, macha Allah, macha Allah, jëriñ, macha Allah. Tarkalla, macha Allah.
Ginnaaw loolu ñu dem au niveau de fu ñuy wax la Mauritanie. Nekk ci université Al Asriya de Nouakchott. Al Asriya de Nouakchott, ñu fa doon suivre lu ñuy wax tamit bilinguisme.
Bilinguisme.
Di def anglais, français, arabe, chinois.
Macha Allah.
Mais aussi yamuñu woon foofu, dañu ko boole woon ak li nga xam ni moom mooy baadiya. Baadiya bi mooy fii ñuy yóbbu ñi nga xam ni dañuy jàng ci daara ji ak yooyu. Waaw, nga xam ni bu nu école yi mësaan a tëj, fële la ñuy dem, dañ naan toog Nouakchott. Bu école bi mësaan a tëj rek, ñu daal di dem ca baadiya ba fas yéene jàng fu ñuy wax Taysir, Dubai wala Nabaqiya, ngir sàkku li nga xam ni moom mooy xam-xam, ndax ñaar yee ñi ñu doon jonjonteel, ñu leen di wax waa kër Sëñ Tuubaa, ñoom ñaar yee foofu lañu daan dem, te suñu xemmemteef moo doonoon comme njabootu sëriñ bi leen bëgg a mel. Waral ñu daan dem foofu di fa sàkku ji xam-xam.
Kon jàng nga ci xam ci xam-xam yi bu baax a baax a baax, macha Allah.
Waaw, xam naa de li sëriñ bi namm ci taalibe bi meloon na nii, waaye daal am na lu nu xam.
Macha Allah, am na solo, am na solo baax. Kon mbokk yi, kon fàttali ñu dalal ngeen suñu sëñ jëwrin Massata Faye fii ci Baol Média FM 88.5. 88.5. Mbacke Bawol, tableau caabi. Kon tey daa mel ni dal nañ kàngam, jëwrin.
Ab dongo.
Macha Allah. Vraiment j'apprécie vraiment ce seen kii, votre détermination mi nga am ni. Wax dëgg fa Yàlla, gis naa ci yow nit koo xam ne ku am passif ci par rapport li ngay def nii. Kon sëñ Moustapha Massata, présentement yow ci lan ngay yëngu jamono ji? Lan mooy sa liggéey? Lan ngay def jamono ji? Yaa ngi ci lan?
Waaw, bon, comme ni nga ko waxee, bi ñu jàngee, bi ñu dikkaatee fii ci dëkk bi.
88 628 81 08.
Bi ñu dikkaatee fii ci dëkk bi, on a beau chercher, xam nga rek, fu ne nga déposé fa, le Sénégal moom da ngay ree ba tas.
Ah, donc bi nga ñëwee, bi nga jógee fële étranger.
Bien sûr, déposé diplôme, fu ne nga dem fa déposé. Donc par la suite je me suis dit que ni.
Déposé say diplôme.
Waaw.
Beaucoup ci c'est des entreprises yu bëri déposé nga.
Sur beaucoup d'entreprises sax. Donc par la suite j'ai su que ni mieux vaut pas rester di xaar. Il faut entreprendre d'autres choses. Ci la comme jotoon naa jàng. Ci laa dem sama dëkk, di Bawal. D'ailleurs maa ngi nuyu waa dëkk ba yëpp.
88 628 81 08.
Def fa sama daara.
Def sa daara bopp.
Ubbi sama daara yi bopp dekk.
Fan ci noonu?
Waaw, fu ñuy wax Bawal, boori Baba Garage, Gàdd Càll, waaw.
Daara kon daaray alxuraan wala?
Waaw, daaray alxuraan, waaye nag dañ fa daan jàngalee xam-xam ak yépp.
Ah, ca daara ja.
Waaw, ca daara ja. Presque sax nit ñi ñu xam ci loolu la ñu fekk ñuy yëngu, moo tax ñu jàppale ay sëñ daara lañ.
Macha Allah. Léegi daara jow da nga faa teg kenn daal, da nga fay jóge léegi, nekkatoo fa.
Waaw, bon, ginnaaw loolu aussi tamit, comme ñun suñuy mbokk la ñuy bëgg di yëngu, ndax nit moom bu la Yàlla mayee dara, li ngay war a njëkk a def mooy xalaat say mbokk. Ban ko defee foofu it, fexe nañ ba mu defaat ko fu ñuy wax au niveau de Dakar, ndax comme suñu waajuru jigéen dafa dëkk Dakar, ñu dem ba Ndakaaru defaat fa lu ni mel.
Sampaat beneen daara.
Waaw, sampaat beneen daara boo xam ni loolu moo ko tax a jóg. Lii daal lañ jot a def. Ginnaaw gi nag bi ñu commencé am ampleur, ñu commencé di ñu jël dans des sphères médiatiques ñu xam. Donc ci lañ reculer wu ci daara ji, am ñu ñu ko jox, tegoon ko fa, bàyyi leen ñoom ñu doxal.
Ca daara ji.
Waaw, ñun ñu continuer ci wàllum journalisme bi.
Ah, suñuy wàllum journaliste ci nga nekk, ci nga yëngu.
Bien sûr, je suis journaliste.
D'accord, ci nga yëngu. Maanaam daara ji daal bàyyi nga ko gars yi daal jamono ji.
Waaw, daara ji moom fi mu toll nii, comme ñun vraiment c'était pas notre spécialiste d'être sëriñ daara wala kooku, mais li ñu ñoroon rek mooy xool suñu dëkk, li nga xam ni mooy ay manquement te ñu mën ko apporter, ñu teg ko en tant que doomu dëkk bi. Bu ko defee ñoom it par la suite ñu xool naka lañ koy def ba mu gën a ñoŋ daal. Loolu daal lañ jot a def.
Mooy xam tamit dénk nit benn mbir tamit, est-ce que souvent du baax nga dem contrôler est-ce que mi ngi dox wala doxul wala?
Waaw, bon, je crois que ni sax comme li nga wax ni dem na ba jëmmi jamono, tabarkalla tabarkalla.
Ndeysaan.
Waaw, dem na daal ba jëmmi jamono, maanaam dox ki taxu koo demee noonu. Parce que ampleur bi ak li nga ciy daj ak yow fa nga bëgg a dem. Donc yow yaa koy xam. Presque ñeneen ñi dañ lay gis ngay dem rek, mais ils ne savent pas réellement yow lan nga bëgg ak engouement bi nga soxla.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Bon, ñenn ñaa nga ca, ñenn ña moom déserté nañ ko.
Macha Allah, tarkalla. Kon mbokk yi ñuy faralal fii ci Baol Média FM 88.5 ci seen émission La Voix des personnes en situation de handicap, kaddu ko way laago yi, Serigne Massata, sunu jëwriñ Massata Faye. Sëñ Massata, maanaam actuellement on parle de votre situation matrimoniale, ndax yow da ngaa ne ci gaalu célibataire wala boog yaa ngi soxna jamono ji?
Waaw, bon, ah, question boobu moom, lu tax situation matrimoniale? Xanaa da ngay bañ ñu am xar.
Déet, man kay fi nii maa bëgg ñu am xar, ñun ñëpp ñu am xar. Xar moom Xar moom ñëpp dañoo bëgg ñëpp am ko.
Na ñëpp am xar. Na ñëpp am xar.
Waaw, xar moom na ñëpp am xar moom.
Mu kallaf daal moom, buñ tolloo ci ati taklif yi moom, maanaam lépp lu war borom soxna da koy war.
Dëgg la.
Da koy war.
Dëgg la.
Mu am mu jéem a góorgóorlu.
Ci ku am responsabilité.
Ci am même sax bu fekkee doo amoo benn responsabilité, boo yegsee ci ati taklif, maanaam loolu la ñuy wax te ati responsabilité moom la moom lay tudd. Maanaam lépp loo xam ni war na borom soxna ci responsabilité bu ko Yàlla teg, teg na la ko. Donc boo ko mënee it da nga koo war a matal. Ak koo mën a doon da nga koo war a jéem matal. Mais suñu aada moom lim ñu wax moom mooy boo amul soxna demal toog, yow waroo xar wala kii, waaye Yàlla mu waxul lool.
De tontu ma de, sëñ Moussa. Sëñ Moussa, tontu ma de, sama jëriñ, tontu ma de. Yow daal da ngaa ne ci gaal gaal célibataire, gaal gi
Waaw, man waaw, gaal gi ma dugg nag moom gaaluk célibataire la.
Voilà, loolu laa bëgg a dégg.
Xam naa sama directeur Modou Diop après dina ma am lu ma waaw.
Jërëjëf, loolu laa bëgg a dégg. Kon yow jot na, jot na de.
Waaw, damay xaar sëñ Modou Diop, am na lu may xoolal ci bopp koñ bi.
Ah, kon baax na.
Incha Allah.
Kon baax na.
Directeur Baol Média.
Kon jëriñ moom xam naa bu ci desee, xanaa est-ce que desewul ci yow?
Non, moom kay ci man la dese.
Ah, ndeysaan, Yàlla baax na. Waaw jëriñ, jërëjëf. Kon mbokk yi ñuy faral dalal fii ci Baol Média FM 88.5 suñu jëriñ Massata Faye. Ku bëgg a taab jotaay mu nga woote 88 628 81 08. Tey rek nekkoon suñu thème mooy la sublimation du moi par l'action, le métier et le travail. En tant que handicapé, nan la ñuy fexe ba dëggal suñu bopp, wane suñu bopp, mais en quoi faisant? Nan la ñuy def maanaam ba ñun dëggal suñu bopp par l'action ci yëngu, wante tamit liggéey ba askan wi xam ne ñun ci askan wi lañ bokk. Tey loolu moo ne woon suñu thème, loolu lañ bëggoon ñu waxtaanee. Sëñ Massata, bokku dañuy wax ci baatu handicapé, muy un mot boo xam ne dañ bokk ñi ñu bëri dañ ko jox sens boo xam ne wuute na. Ñi doon laaj tey jii, sëñ Massata, handicapé, le mot handicapé, Nan ko mën a définir exactement?
Waaw, sëñ Ablaye, maa ngi amaatu mbégte ci teew fii ci Baol Média. Xam naa ni sama kër la. Question bi nga laaj am na solo trop. Mooy le handicap, c'est ce qui pose problème sax ci Sénégal. D'ailleurs, ils n'ont pas essayé de définir ce qu'on appelle laago.
Laago.
Laago di handicap. Handicap, buñ ko waxee, mooy koo xam ni am na loo xam ni bëgg nga ko te sa mobilité wala sa capacité mayu la nga def ko. Loolu la ñuy wax handicap.
Maanaam?
Maanaam am nga loo bëgg. Tey jii bëgg ngaa dox, waaye say tànk mayu la nga dox.
Mayu la nga dox.
Tey jii bëgg ngaa xool, waaye say bët mayu la nga gis.
Say bët mayu la nga xool.
Tey jii bëgg ngaa xalaat, waaye sam xel mayu la nga xalaat.
Ci.
Tey jii bëgg ngaa yëkkati dara, waaye say loxo mayu la ko. C'est ce qu'on appelle handicap.
Maanaam kon bu ma déggee, ñu jël kii. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum wa rahmatulah. Waaw.
Waaw, wàññi rajo bi nga yor, rajo bi, sëñ bi, rajo bi. Sëñ Cheikh, rajo bi, wàññi rajo bi, sëñ Cheikh.
Wàññi naa ko baax.
Ñu ngi lay ziar baax, sëñ Cheikh. Naka taw, sëñ Cheikh Diwaan Ndiaye?
Wàññi naa ko baax.
Sëñ Cheikh Diwaan, ñu ngi lay ziar baax, Ndiaye.
Ñu ngi lay ziar, nañ ziar lu bare bare.
Mbaa yaa ngi am jàmm, Ndiaye, ndeysaan?
Waaw, di leen jégalu ci gëj a dugg bi nag.
Am.
Waaye nag fan yii dama fa nekkuloo, dama nekkoon Ndakaaru.
Ndeysaan, dëgg la, Ndiaye, ndeysaan.
Moo waraloon lu bare bare bare.
Naka yaram bi? Mbaa yaa ngi am jàmm baax?
Ñu ngi beral sa kooku nga ñu ngi koy ziare.
Sëñ Masata Faye.
Day rafetlu xam-xamam.
Ndeysaan, tarikalla Faye.
Ak jaar-jaaram.
Aha aha aha.
Xam ne li muy wax rek am. Handicap moom, ku ko def sa bopp rek yaa ko def sa bopp.
Dëgg la, Ndiaye ci.
Waaye boo ko def sa bopp nekkul.
Dëgg la, Ndiaye.
Su mel ne lu boppam nag, nit ku ne moom ci loo mënul lu ne handicapé nga fa.
Dëgg la, Ndiaye.
Nit ku ne nag ak ku mu mën a doon. Loolu yëpp jóge sax handicapé nga foofu.
Dëgg la, Ndiaye.
Kon handicapé amul benn baax, ku ko teg boppam nekk ko.
Ku ko teg sa bopp rek, maanaam nit daal moo koy def boppam.
Ko am laago nag, mu leen ne amoo bët wala amoo loxo wala ñàkk tànk wala da yaakaar ne handicapé nga boobu.
Dëgg la.
Doonoo ko.
Dëgg la, Ndiaye, dëgg la, Ndiaye.
Parce que yaa dégg sam xel di dem.
Dëgg la, Ndiaye, ndeysaan, tarkal.
Nit ku ne sam xel lay wétali.
Dëgg la, dëgg la, Ndiaye, ndeysaan, tarkal.
Sam xel nekk ci dara nga mën dara di ko def lu ne rek handicapé woo. Ndax am xel la li ñëpp dem.
Dëgg la, Ndiaye, ndeysaan.
Yàlla na Yàlla yokkum xel.
Amin. Sëñ Cheikh.
Waaw.
Thème bi noo ko gisee tey, suñu thème bi?
Thème bi macha Allah, ndax parce que dégg naa sawaay mi ngi développé.
Wala maanaam tey ñun nan lañ mën a maanaam tey suñ mooy ñun tey nuñ la mën a dëggale suñu bopp, wane suñu bopp ci askan wi?
Dëggale gi, dëggal suñu bopp léegi, wane suñu bopp mooy am fulla suñu bopp. Lu ñu mënee suñu bopp ñu jéem ko.
Ndeysaan, tarkala, sëñ Cheikh Diwane Ndiaye. Ma xam nga jëmm jooju wala xamoo ko ku baax ki? Sëñ Cheikh, waaw, ju baax wax dëgg Yàlla, te bokk ci association Laago du Wees. Ku am gëm boppam, ndeysaan, sëñ Cheikh Diwane Ndiaye. Te ku fa safoo émission bi la, wax dëgg Yàlla, saa su ne da ciy tàbbi, su ko fekkee rek souvent nag day nekk Dakar. Ah, sëñ bi ñu nekkoon ci
Définition handicap.
Handicapé, waaw.
Waaw, xam nga loolu moom mooy sensu définition.
88 628 81 08, 88 628 81 08, 88.5 Baol Média, Mbacke Bawol, tabla caabi, bisimilah jërëjëf.
Waaw, loolu moom mooy sensu définition étymologique bi. Moom mooy képp ko nga xam ni am nga loo bëgg.
Am nga loo bëgg.
Te lottu nga ca jot ca.
Lottu nga jot ca.
Lottu nga ci jot ci loolu. Yow handicapé nga.
Handicapé.
Loolu nag li ñu ciy déggee moom mooy kon kenn ku ne am nga ci lu handicap.
Kenn maanaam am ci domaine bu handicapé.
Bien sûr.
Ki nga xam ne gisul, ay bëtam moo handicapé.
Handicapé la.
Handicapé la.
Ki nga xam ni mënul dox, ay tànkam moo handicapé. Ki nga xam ni mënul wax, làmmiñam moo handicapé. Ki nga xamante ne nii am na lu mu bëgg, xalaatam mënu koo joyal, daa handicapé cim xel.
Dëgg la.
Donc cela veut dire que ni kon handicap moom, ñun niñ ko gisee de façon globale, moom mooy nit ku nekk am nga loo handicapé.
Doomu aadama rek boo mën a gis.
Voilà, boo mën a gis. Mais nag dafa am lu ñuy wax handicap visuel. Mooy loo xam ni da nga ci ni mën a jàkk say bët. Loolu nag ñenn ñi moom lañ jël def ko mu gën a siiw, ndax moom la ñuy teg bët. Moom la ñuy wax handicapé visuel, koo xam ni mënul dox nga séen ko. Wala koo xam ni nit ñi doxee, moom doxewul ni. Loolu la ñuy wax handicap boo xam ni visuel la, da nga koy teg bët.
Bët yi.
Am, waaw, ci bët yi. Am na koo xamante ne nii tangible, autant pour moi. Am na koo xam ni visuel la, ay bëtam moo gisul. Am na koo xamante ne nii ay cëram moo manqué. Yooyu xam nga looy teg bët la. Am na koo xam ni ci fauteuil la toog. Donc Tout ça, on les appelle des handicaps, mais tangibles, yoo xam ni carrément da ngay xam ni Voilà, kii da ngay mën a xam ni handicapé la.
Lu ñu mën a teg.
Wala koo xamante ni dafa am problème mental di xalaat. Kooku tamit aussi handicapé lay tudd. Ci ñoom ñëpp, bu ñu doon définir le mot daal, handicap loolu lay tekki.
Loolu lay tekki daal. Koo xam ne daal am na lu mu manqué daal.
Am na lu mu manqué rek, kooku laago la.
Laago la.
Waaw.
Laago la. Donc laago, c'est différent handicap wala?
Ah, laago, c'est pas différent d'handicap.
Benn la daal.
Benn la. Laago bu ñu ko wolof la. Waaw, laago mooy loo xam ni laggi nga ca. Maanaam waaw.
Laggi nga ca.
Waaw, laggi nga ca. Maanaam nga dem ba sa loxo laggi ca bañ a banku. Waaw, loolu la ñuy wax laago. Nga dem ba say tànk laggi ci bañ a tegu. Loolu la ñuy wax laago.
Loolu la ñuy tuddee laago.
Waaw.
Loolu daal nga jàppee handicapé.
Waaw, loolu moom mooy handicap de manière générale. Boo demoon ci dictionnaire bi sax, loolu lañ lay définiral ni la mooy handicap.
Mooy waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Macha Allah, tarkala. Kon mbokk yi, ñuy fàddalal fii ci Baol Média FM 88.5, sëñ Massata Faye, fii ci seen émission La Voix des personnes en situation de handicap, kàddug waylaago yi. Waaw, kon sëñ Massata, en tant que nous, ñun ñu nekk des handicapés bu ngeen des personnes en situation de handicap, waaw, ñun nun lañu war a comporter vis-à-vis des valides?
Ah, le comportement vis-à-vis des valides. Avant d'en parler, vraiment ñu ngi nuyuwaat waa Bawol Média. Mbooleem ñi fi nekk technicien ak ñoom ñëpp, ñu ngi leen di ziar. Handicapé naka la war a comporter woo? Loolu nag société moo koy définir, ce qu'on appelle société bi moom mooy définir.
La société.
Moom mooy définir nit ki naka lay kii, parce que société bi, boo nekkee xale, moom moo lay former ci naka nga war a mel.
Société bi moo koy définir.
Waaw, moom moo lay définir. Def li muy njëkk a def moom mooy bu fekkee gune nga, dafa am noo xam ni noonu ngay màggalee, noonu lañ lay considérer. Y a une considération en tant que jeune boo xam ni mënagul a défendre boppam.
Comme ne gone la.
Waaw, koo xam ni gune la, xamagul dara, mënagul a défendre boppam. Am na nuñ koy xoolee ak a gisee. Léegi loolu nag bu xësee ba màgg ca noona, pour moom looluy dëgg, ndax loolu la yarandoo. Léegi nag pour moom loolu dong moo war a wéy. Ñenn ñi loolu moom mooy seen problème, problème d'handicap. Ñeneen ñi beneen problème bi ñu am moom mooy aussi dañoo bëgg a des foofu.
Ci stade boobu quoi.
Stade d'handicap. Société bi parfois tamit da ngay dem ci milieu boo xam ni moom noonu la lay définir. Il te regarde de façon andi ah, kooku handicap la, kooku day toog ci kii bi, kooku amul ambition, kooku nangamul, kooku daal li muy wax mënu ci dara.
Mais est-ce que tax loolu war naa tax ñun man ñu téye suñu bopp, suufee suñu bopp?
Waaw, maanaam boobu mooy première bi. Léegi nag deuxième bi mooy yow sa jëmmi bopp. Naka ngay réagir ci loolu? Lii la société bi teg, mais yow naka ngay réaliser ba nga demee ba xam ni carrément lii ñuy wax ak lii am daa bokkut, naka ngay réagir? Li ci njëkk mooy yow mi handicap, il faut que nga def sa bopp bi ni Yàlla la bind. Amul kenn ku la bind ku dul Yàlla.
Dëgg la.
Il faut nga def sa bopp bi ni nga xool nit parfois, xool ko mu leer la kii carrément li muy xalaat yaa ko dàq xalaat.
Ci dëgg la.
Il faut nga def sa bopp que ni ah, ndekete kat am na lu ma Yàlla may, waaye am na lu ma Yàlla xañ, comme ni mu mayee waa jële ab oto, waaye am na lu mu ko xañ ba ma nga ne lay foo ko fekk mu dem di ko wuti ci keneen.
Dëgg la.
Kon kenn ku nekk faw nga def loolu sa bopp bi ba gëm ko di ko doxe. Bu boobaa nag nga door a mën a jug ci naka lay changer, naka lay def ba mu changer.
Dëgg la.
Loolu boo ko xasee def, bu fekkee da ngay jàng, ku la ni benn nga ni ko fukk.
Dëgg la.
Ku la ni naam nga ni ko daraame. Ku la bëgg a laal ci arit ci der nga tontu ko. Nga wan ko carrément ni ko yow bu fekkente ne malaaka la bind, man Yàlla ma bind. Waaw, bu ndax noonu la lay jàppee. Waaw, bon, ba may nekk gone dama daan dégg parfois ngay xuloog nit mu naan laan desut hôpital nangam nangam nangam. Waaye à cette époque ñi ko daa wax dama leen daan ree, ndax man c'est comme ça que je réagis. Man dama lay xool ree la bàyyi la. Léegi nag nga foog ni yaa am dëgg, te fekk ni boobu nga gën a réer.
Est-ce que
Donc li ko waral moom mooy damay xool yow li ngay wax yow fan la la àgg, ba xam yow yaa xalaat nii rek di tooñ di wax, wala loo xam ni société bi la, wala loo xamante ne nii lu mu doon daal, dama koy bàyyi xel bu baax a baax ba noppi door koo réagir. Loolu nag bu ci handicapé yëpp maase woon, dinañ xam ñooy kan. Bu ma xëyee luy maye ñaq.
Liggéey.
Ñaq. Ñaq mooy maye. Ñaq, ma dem ñaqi.
Mais nag parmi nous, suñu biir, am ñoo xam jàppe wuñ noonu li nga wax nii, maanaam dañoo jàpp ne maam handicapé daal daa war a majjale ngir am.
Waaw, loolu tamit man duma ci blâmer les personnes handicapées. D'une part du ma leen blâmer. Li tax mooy société bi moo la préparé wul. Waaye da ngay xool tey ji, keroog waxtaan naa ko fii ci Bawol Média, da ngay xool koo xam ne day juddu, ñu tëj ko ci kër.
Tëj ko.
Tëj, duggal ci école yi. Waa sëñ bi, Yàlla day bind handicapé yi noonu lañ baree ci réew mi.
Dëgg la.
Kenn ku ne boo xoolee sa famille am na handicap. Mais da nga koy jéem a làq, di ko nëbb, doo ko nëb nëbal, doo ko jéem a xamal, doo ko jéem a def dara ba mu nekk ba dem ba nekk mag, yorub sikkimam. Nu muy def? Mënatu la làqatu ndax commencé naa bañ te am nay soxla. Yow màgget nga, yow mi ko daan yor. Léegi nu muy def? Du génn.
Dëgg la.
Bu génnee, amul woon benn formation, amul woon kenn kum daan jëflanteel.
88 628 81 08, 88 628 81 08, 88.5 Baol Média, Mbacke Bawol, tabla caabi. Jëwriñ si bismillah.
Léegi bu génnee du am kum jëflanteel. Léegi naka lay def? Bu génnee kañ day daan kon bon, Yàlla bu mu génn nag fekk ñoo xam dañuy yalwaan. Mu xool leen, kii toog ci puus puus, mu xool ni ah, man sama waa ji kat, kii man ci société bi kii laa tollool. Ndax doomu aadama day mu xaarana ak moroomam. Kenn ku ne boo ko xoolee jàkk rek, li muy njëkk a def mooy day mu xaarana, maanaam kii lan la ma ëppale wala lan laa ko ëppale, kii nañ lan lañ tolloo, est-ce que gënumaa xees wala gënumaa ñuul, est-ce que kii leer kanamam gi ko xool xam ni sëñ Jënga ngi dund, waaw kii leer na, nangam nangam. Yooyu yëpp dañ koy def, ñun dañuy mu xaarana.
Di méngale daal.
Waaw, dañuy méngale, maanaam dañuy natt suñu bopp ak nit ñi. Léegi nag loolu bu fekkente ne yow da ngaa dem fu ñuy nattee, nga xool ñi toog ci fauteuil, ñoom seenu nattukaay moom mooy ca mbedd ma, ca yalwaanukaay ba, yow da ngay jàpp ni ah, kon man fii la sama place ne.
Man dama war a yelwaan daal.
Fii la sama place ne. Ñenn ñi.
Est-ce que
Beneen bi, ñeneen ñi seen kër yi dañ leen a sonal.
Ci seen biir kër yi.
Seen biir kër yi.
Man dundin ba mu metti.
Mais dundin boo xam ne yow da nga naan mar dem si. Man gis naa fi koo xam ni fii ci région bi, ci biir Mbàkke gi, biir Daaru Salaam la sax, Daaru Salaam. Damay wax mu ni ma man fi ma daan, su ma daan raam, bu ma amul woon fauteuil, bu ma daan raam raam. Bu ma raamee pare dañ koy jéggi, nee nañ handicapé foo mu raam boo fa jawee rek doo am dara.
Ay waa ji. Ci sëñ bi, loolu doy na war di.
Maanaam gaafal la daal. Waaw, xam nga maanaam.
Mais xanaa ñun duñu ay nit, duñu ay bokkuñ ci askan wi, duñu ay nit.
Waa, benn tamit mooy ñii jàppee seen bopp ay ñoo xam ni ay nit Yàlla lañ.
Non.
Ñii jàppee seen bopp ñoo xamante ne nii Yàlla day gisanteeg ñoom, day waxtaan ak ñoom. Ñii nga xam ne dañoo jàppee seen bopp ay ñaankat.
Ci
Li ñuy wax lu ci bari dama ci taxaw.
Waaw, parce que maanaam ñu bëri ñooy gaafal yi nag.
Waaw, ñooy gaafalum réew di.
Gaafal waaw, waaw, parce que wax jooju nga wax noonu, ñu bëri ñoo ko, ñoom ñu bëri si ñoom ñooy wax loolu.
Waaw. Ñoom ñooy def loolu ba dugal ko ci bopp société bi, ñu gëm ko.
Ñooy daal. Waaw.
Kii na ma ko gisee, na muy coosee, na muy nangamee, yooyu yëpp ñoo koy wax. Doo am wërsëg jigéen sa tabarkal.
Waaw, parce que dañ koy wax sax, maanaam gu ci maanaam sax duñ koy wax ci wàllum soxna yi.
Ah,
Waaye booy soxna sax boo koy tànn, boo gisee ko xam ne day soox ak nangam sangam, kooku day def nangam sangam ak doy na war daal.
waa léegi yow loolu noonu man ba ma ko xoolee ba pare waxuma ca, dama koo xool ndax waxtaan naa ci kilifa ñu bañ, waaye tamit waxuma ca dara. Damay xool ci dëkk bi, génn xoolaat ci bitim réew, di suivre li nga xam ni moom mooy actualité internationale.
Mais boo xoolee, dinaa taxaw fa tuuti, maanaam fii ci Sénégal ni ñu jàppee handicapé et à l'étranger c'est diamétralement opposé.
Waaw, léegi nag
Maanaam ñu tuutal gu ñuy tuutal fii Sénégal rek la ñu tuutal handicapé, ah. Sénégal kese la am, amul feneen. Boo yee demee ci yeneen réew yi, maanaam dañu lay tey jëg teg la ca kaw.
Léegi nag bi ma
Man waxtaan nañ joo xam ne génn nañ, xam nañ étranger, dem nañ ci réew yu bëri, ku ci mel ni sëñ Saliou Ndiaye, ñu ngi koy ziar baax.
Sëñ Saliou.
Xam nañu bu baax ñoom li xew ci bitim réew. Maanaam ñun considération totale lañ leen jox foofu handicapé yi à l'étranger. Mais nag par Sénégal moom contraire total la, bokkul sax. Waaw, maanaam fii moom daanaka ay bàyyi ma la ñuy jàppe, maa ngi déglu ci terme.
Waaw, xam nga mooy li ma la wax léegi. Maanaam régulateur sociaux yëpp boo xoolee yiñ fi ñu teg ñi nga xam ne dañoo jàpp ne ñoo war a réguler société bi, fi ñu teg way laago mooy foo xamante ne nii ci place bu suufe la.
Moom daal daa war a suufe, nekkul ko kawe daal.
Waaw, mooy régulateur société su régulateur yëpp ci société bi foofu lañ teg nit ñi.
Loolu garaaw na, jawrin, lu garaaw ngay wax nii.
Lu yéeme la, lu yéeme la. Ñun régulateur yëpp ci société bi, barrière de régulateur yi nga xam ni ñoo war a yeey nit ñi, yee leen, ñu ci bari. Xanaa fenn daal laa gis ni moom mooy na ko moom muy alxuraan. Alxuraan daal ak ñenn mag ñu sell ñi mooy nañ lool, awuñu ca. Waaye yeneen yi ci des ñëpp foo dem.
Mais alxuraan lan la wax ci handicapé en tant que ku jàng yow?
Waaw, waaw, loolu moom suñ borom moom dafa wax ni
Dañoo bëgg nga leeral ñu tuuti ne en tant que ku jàng, xam vraiment jàng, xam nga téere bi li mu wax.
waaw te
Waaw, li mu ci wax.
waaw.
Xam nga sëriñ bi tamit yaakaar naa wax na ci ay wax, am ñàkk lu mu ci wax. Bisimilah, yow nga xam ne jàng ci côté boobu.
Waa, xam naa loolu moom pour ñu dugg ci, ndax Yàlla da cay jàjj sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ko cay jàjj.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi dégg barki démb kenn benn kilifa la sax gu mag sax mu ngi wax di Maanaam bëgg a défendre, waaye daal li ci Yàlla jublu moom, li mu wax moom te leer na ñëpp mooy dafa wax ni abasa wa tawalla an jaawul ama, wala abasa wa tawalli an jaawul ama wa ma yudrika laallahu yazakka. Yàlla yonent bi dafa am ku ñëw ci moom, waa Xuraysh ci dajaloo, mu bëgg a waxtaan ak ñoom, muy xool muy handicapé rek mu pare ci moom.
Ci
Ndax dafa Abdullah Ibnu Maktoum la, dafa gumba. Yàlla dafa wax ak moom directement.
Laa ilaaha.
Waaw, keroog Yàlla dafa jëflanteeg moom.
Ci
Loolu doon loo xamante ne nii moom ci segam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax bu ma gisee yenn si personne ordinaire yi di ko def du ma jaaxal.
Kéemtaan la.
Waaw, maanaam kéemtaan la, waaye du ma jaaxal ndax damay xam ni ah segam yonent bi la Yàlla jubbanti maa sant balaa ñi ñun ñi nga xam ni matuñ. Waaw, ñun ñi matul tamit mën nañ di def loolu. Waaye daal nañu xam ni moom Alxuraan dafa jox cër ñi nga xam ni ñoom ñooy way laago.
Way laago yi am nañ cër daal.
Waaw, maanaam Yàlla sax moo deful dispatch, maanaam Yàlla moo deful, maanaam ñun ñoo koy def, ñun doomu aadama ñoo koy def. Yàlla deful dispatch ci doomu aadama yi, diw nii diw naa. Moom xam nga la lay def dispatch? Jëf.
Ci jëf.
Waaw, moom waaw, action bi. Yàlla boo xoolee action lay def, lay wuutaleeg nit ñi. Action sàngam boo déggee mu naan laan yahudi nangam ak nangam, yéen nangam, yéen nangam, lim leen ci jubloo wax rek mooy waxul yahudi en tant que nit, mais yahudi seen jëf.
Seen jëf.
Seen jëf yi ngeen di jëf kat, ah ñaaw na de, bokkut ak li ma leen santoon de, la ma leen waxoon lii waxuma leen ko. Buy wax ak nasaraan yi sax loolu lay wax, ah li ngeen wax ak li ma wax bokkut de, waaye waxu leen ni yéen a kawe ñëpp.
Dëgg la.
Xuraysin ba mu leen di jàppale sax dañ leen ah lii laa fi Xuraysin li xirata shitaa'i wa sayf fal ya'budu rabba hadal bayt. Maa leen dimbali woon rek aar leen, waaye nag bu mu tee tamit ngeen bañ a xam seen bopp, jaamu leen fal ya'budu rabba hadal bayt, borom kaaba gi jeex na tak. Loolu dong moo fi am. Ñun nag ñoo ci boole yu ci bokkut di ko tarjamee, di ko wuutalee, di ko andi yoo xam ni maanaam da ngay mujj sax yow man damay bëgg di fay rajo yi parfois, am na rajo yoo xam ne wala kilifa yoo xam ne da ngay bëgg di ko fay parce que da ngay xam ni carrément ñii maanaam fi ñu dem ñu ngi ñall way dem ba pare danañ ci lu gën a garaaw mooy duñ ca dem ñoom képp, waaye danañ ci yóbbu téeméeri nit te kenn mënu ci dara.
Est-ce que Ci
Lii man dama koy gis tout le temps dans la société. Donc da ngay mujj yow da ngay sëgg parce que mënoo lijjanti lépp tamit.
Mbir mi kéemtaan la, doy na waar. Kon mbokk yi ñuy faral fii ci Baol Média FM 88.5, sunu jëwrin Serigne Massata Faye al Oustaz, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Kontaan vraiment ci maîtrise langue yi, loolu dañoo neex lool. Wax dëgg Yàlla, nit moom da nga war a am ay connaissance yu bëri bëri, surtout dégg langue yu bëri dafa am solo. Loolu kontaan nañ ci bu baax a baax, sëñ Massata Faye. Kon ku bëgg a taab jotaay mu nga ci woote 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88.5 Baol Média, Mbacke Bawol, tabla caabi. Kon sëñ Massata, mën nañu avancer ba tey ci discussion yi.
Waaw, da nga laajoon sànq benn question bu am solo. Moom mooy liggéey ak way laago yi.
Waaw.
Donc tout d'abord ñu wax ni ma la doon wax ci li nga xam ni moom mooy paaru entourage way laago.
Waaw.
Entourage bi mooy way laago Waaw, fi mu nekk ak ñoom.
Barab bi mu nekkee. Considération bi mu fa am.
Considération bi mu fa am. Mu des beneen, mu des way laago bi Ci jëmmi boppam.
ci boppam.
Am na fu ma dem ñu laaj ma ko, sëñ Fàllu la, maa ngi koy ziar sax, Bawol Média gi la nekk. Mu wax ma yalwaan gi ñuy yalwaan ak ñàkk liggéey gi. Ma ni ko ñi koy def ñëpp, li ci garaaw mooy koo ci demoon laaj ko, donte dana ci am milliard di ci def lu ne, boo ko laajoon ni ko yow yalwaan mii nga yalwaan ndax bëgg nga sa doom yalwaan, dana
Bëggul doomam def ko.
Bëgguma sama doom di ko.
Dëgg la.
Mécanisme aussi ci société bi dañ ko war a wax. Dafa am mécanisme yoo xam ne dañ ko war a teg pour nit, maanaam loolu islam moo ko njëkk a teg. Moo tax ñiy défendre l'islam ni dama leen xool damay ree, Yàlla xam na ko.
Ci
Mécanisme yoo xam ni nit warta ñàkk ba doo am loo lekk, ay comment dire sax, ay azaka looloo ko tax a jug, zakat looloo ko tax a jug. Mais da ngay gis léegi maanaam séddale boo xam ni yaa ma neex la.
Séddale yaa ma neex, waaw.
Maanaam ñii moom duñu am.
Ñii ñoo am, ñii duñu am.
Ñii duñ am, ñii bokkun ci ñi ñu war a jox. Maanaam mécanisme yooyu noonu moo taxoon islam wàcc. Mais bu fekkente ne ñi nga xam ne dañoo jàpp seen man ñoom laa gën a mën a attaqué, ah. Ñi nga xamul moom xamuñu. Ñi xamul ñooñu dañoo mat a kii, mais ñi nga xam ne dañoo xam ba pare di def leneen, ñooñu la ñoo mat a waxal.
Dëgg la.
Ñi xamul moom da nga leen yee, ah ñii kat ñoo yow a yam. Boo góorgóorloo sax xanaa gisoo diw male, gisoo Saliou Ndiaye, gisoo Moustapha Ndiaye, gisoo Moustapha Mbaye, ñoom ñëpp xanaa gisoo leen ña ngay liggéey, gisoo Matar, ña ngay góorgóorlu.
Matar. Gisoo Matar Dieng.
Gisoo Matar Dieng. Ñoom ñëpp ñu ngay góorgóorlu.
Soxna Kumba Cissé.
Gisoo Xaadim Mbay fële.
Soxna Awa Seck Pastef.
Waaw. Soxna Awa ku mel noonu, tabarkàlla, ñu leen di nuyu ñoom ñëpp sax.
Ziar baax a baax Jëriñ sama jëriñ yooyu.
Nga maanaam ñu doon ay royukaay yoo xamante ne ni
Ci mel ni tamit gisoo xanaa ku mel ni suñu Amsata Faye.
Ah de, man ab donga laa man.
Macha Allah.
Man ab donga laa.
Macha Allah.
Waaw, maanaam ñoom ñëpp di ñoo xam ni teg guñ leen teg ci yoon moo tax tey jii li ñu man ñu man ko. Ñoom it ñu ngi jéem di ci teg aw nit.
Dëgg la.
Léegi nag yow it mi yor ku mel noona wala koo xam ne dafa toog ci fauteuil taxut muy góorgóorlu. Awa barki dem maa ngi ko gis muy
Soxna Awa.
Waaw, soxna Awa muy wàcc ci sur le terrain di bale yëpp.
Pastefu. Soxna am Pastef wax dëgg am Pastef, macha Liggéey rek la xam.
Waaw. Donc cela montre que ni Waaw, maanaam Elle essaie de s'initier, wane ni tamit man ci laa.
Macha Allah. Ci société laa bokk.
Voilà, ci laa bokk. Donc loolu lépp ñun en tant que personne handicapée foofu leen nga war a taxaw. War a am royukaay, ndax nit bu amul royukaay rek da ngay sonn.
Dëgg la.
Tey dafa garaaw ndax dans une société boo xam dañ la wax ne la way bon fexe ba andi ay téere yoo xam ni man yenn moo tax man la ñenn borom xam-xam man lay dal, daluma ñii de. Non, ñi xamul daluma leen.
Dëgg la.
Yàlla xam na ko. Ñi xamul daluma leen, daluma ci kenn.
Dëgg la, ko xamul xamul.
Mais borom xam-xam yi nga xam ni ñoom maanaam parfois quand tu leur entends parler da nga naan mais ñii ils sont où? Wala boog ñii xanaa du alxuraan ji Baqara ba Naasi lañ tiim, wala daa am beneen alxuraan jum tiim?
Ci
Wala ñii ba ñuy génn di jàngi xanaa dañ doon jàng wala dañ doon nelaw? Wala seen diplôme yi dañ koo sàcc wala kenn nu mu Mais boo leen gisee ñuy wax wala ñu jëf rek da ngay mujj da ngay wedam, loolu ñu naan wedam, da ngay rus.
Nu demee noonu. Est-ce que Ndeysaan.
Parce que mënoo di wax dans une société bu mel noonu. Sénégal noonu la mel, Afrique la sax presque. Gépp noonu la mel. Yow nga war a doon porte de voix boo xam ne da nga war a réguliser société bi.
Régulateur quoi.
Voilà. Comme ñu ci mel ni mën naa la ci jox ku ci mel ni Sëñ Abdou Lahad.
Sëñ Abdoulaye.
Waaw, di ko ñaanal. Ak Sëñ Fallu. Nga xam ni ay régulateur lañu woon, dañoo ko wane.
Dëgg la.
Xam nga lu tax yonent bi jaaj Yàlla jaaj yonent bi? Jublu ko ci parce que daa juum de, ndax da koo jublu pour mu wane ni nit ñi, ah, yéen nii ngeen mel de.
Dëgg la.
Nii ngeen mel nii.
Nii ngeen mel.
Nii ngeen mel.
Dëgg la.
Seeni jëf a ngi nii. Bu ngeen gisee ku matut nii ngeen koy def nii.
Ci
Du ngeen ci xalaat sax. Ndeysaan, damaa dem ci benn kilifa bind sama journal ba pare, ku di koo xam ne daal dañ la wax ne da ngaa siiw nangam nangam ci dëkk bi. Ma dem ba ci moom daal jox ko sama journal bi ni ko ah, comme man kat journaliste la, damaa bëggoon daal nekk ci sa média bi, bu ko defee li ma bëgg a liggéeyale mu lan ñan la way laa koy ah kooku moom la. Ma ne ci Yàlla.
Lay wax nii.
Ah non.
Maanaam noonu la tontoo daal.
Képp fii la yem ak man.
Waaw, way laa ngay cam.
Ah man de xoolal boole ma cay wax.
Manque de considération.
Waaw,
maanaam sama sata boo bëggee dégg-dégg dañoo ñàkkal fayda de. Sénégal dañoo ñàkkal fayda handicap.
Waaw, léegi nag boo buñ la ñàkkalee fayda.
Waaye ñun nag ñoo war a dëggal suñu bopp.
Waaw, léegi buñ la C'est ce qu'on appelle maanaam dans une table boo xam ni.
gëm suñu bopp.
On te manque Table boo xam ni Table boo xam ne da nga ci toog ñu manqué la de respect, quitte la table, n'hésite même pas de bul xalaat sax, on te manque de respect, quitte la table.
Loolu ñaaw na trop en tant que kilifa. Loolu ñaaw na.
Fu ñu la du joxee respect bi nga moom. Doomu aadama, bàyyil table ba nga dem sa yoon. Bu fa ne sax di expliquer.
Dëgg la.
Ndax looy expliquer? Manque de respect am na.
Dëgg la.
Dafa am loo xamante ne nii.
Vraiment c'est général Sénégal.
Waaw, maanaam tamit mais c'est parfois tamit da ngay xeex pour am li nga bëgg.
Gëm sa bopp rek.
Da ngay gëm sa bopp pour am li nga bëgg. Beneen bi aussi tamit am na ñoo xam ni mënuñu ko, man ni ma manee di góorgóorlu ak rey sama bopp, lu ne ma jéem ko am, fu ne ma jéem faa dugg ngir amal sama bopp. Am na ñoo xam ni mënuñu loolu, wax dëgg Yàlla mënuñu ko tamit. Ñooñu it dañoo mat a taxaw.
Dëgg la.
Société bi laa wax, waxuma benn nit de, société bi dañoo mat ñu taxawu ñooñ.
Handicapé yi.
Waaw, genre voilà.
Genre yi nga xam ne vraiment Mënuñ def benn effort daal.
Voilà, ñooñu bu fekkente ne comme li nga wax en Europe dañ leen di jël sax prise en charge.
Prise en charge dafa am solo.
Moom lañ leen di defal. Mais foofu boo demee fu mel ni fii ci Sénégal. Sénégal moom da ngay mujj yow da ngay ree. Parce que
Parce que Sénégal tamit wax nañu fi ay la loi d'orientation sociale, la carte d'égalité des chances, ba am ñoo xam ne vraiment ba tey foofu.
Pour te parler de l'insertion de la population, maanaam fi mu toll bu ñu doon wax ni la commune Mbacké bi wala département bi ñaata handicapé ñoo fiy liggéey, ñu néew la.
Fii ci Mbacké de.
Waaw, te ñi koy def sax, ñi koy def, c'est de la politique, maanaam pour wane ni ñi koy def, pour wane ni diw mu ngi liggéey fii, voilà, ñun sax jël nañ handicap. Ñun newuñ ci yooyu. On met la personne à la place qu'il faut. Bu matee jàng, ñu jël ko dugal ko école. Bu matee comme barki démb bu baax maa ngi dem fële di nuyu Sëñ Ahmadou Badawi ca ba ma demee ci université, dama ne ko lu tax Mbacké, lu tax personne way laago yi bokkuñ ci?
Bokkuñ ci njàng mi.
Waaw, ma ne ko Mbacké nag xam naa aw yat moom man.
Ci université bi.
Xam naa Dama ko bëggoon a buuxu yat rek ndax bu kiiwul rek mu kii ma ko, waaye laaj non dafa am yoo xam Waaw, mais tamit wax dëgg Yàlla en tant que En tant que intellectuel.
bien, macha Allah. Une question pertinente hein. La question est très pertinente. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jëruñ, ñoo ngi ziar.
Ablaye, na nga def?
Ñoo ngi ziar baax a baax sëñ Serigne Dame Lo.
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Sëñ Dame, ñoo ngi lay ziar baax Lo.
Ak coono yi, maa ngi ziar sama jëriñ jooju, le grand journaliste.
Sëñ Masata, ndeysaan.
Sëñ Masata, tey invité nga waa ju baax nag.
Waaw, kàngam.
Waa ju am ouverture.
Absolument.
Te guddeem ak bëccëg ak lépp rek moom day dox ci maanaam lu jëmale kanam les personnes en situation d'handicap.
Dëgg la, sëñ Dame.
Waaw, moo tax ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp rek gudd fan ak wér.
Amin, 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 sëñ Dame.
Amin.
Yàlla mébét bi ngeen am yéen ñëpp rek, yàlla na ko yàlla yeggale.
Amin, amin.
Amin, amin.
Defal ñu barke, defal ñu sutura ci barke Cheikh Khadim.
Amin. Sëñ Dame, maanaam thème bi tey yow lan nga ci mën a développé mun pour mu jëriñ gaañ yi?
Waaw, thème bi de man li ci sama xalaat mooy maanaam les personnes en situation d'handicap moom, maanaam ku leen bëgg a defar réinsertion dans le domaine du travail, Dañ leen di jàngal d'abord.
Waaw, ku ci mel ni yow moom. Ku ci mel ni yow, jàng ba ami diplôme toog.
Jàng ba am say diplôme.
Waaw, te maanaam foo déposé ñu rejeté la.
Bu dee xale la nga xam ne toll na ci jàng. Bu dee mag moo xam ne it dafa toll ci def formation, nga xam ne mooy gën a jàppale ci moom, ñu defal ko formation. Léegi nag buñ boo jàngee def formation ba pare nag, buñ la bàyyi noonu rek nga continuer denc say diplôme. Nañ la wutal fuñ la dugal.
Dëgg la, looloo jaadu.
Wutal la place. Waaw, bu dee ne koo xam ne liggéey bi day xaw a compliqué ci moom it, ñu formé ko ci leneen loo xam ne dina ko mën a def. Maanaam par exemple bu dee koo xam ne liggéey ci bureau wala yooyu day xaw a compliqué ci moom, ñu jàngal ko commerce en ligne par exemple.
Commerce en ligne.
Nan la koy defee, lu mën a nekk la.
Dëgg la, maanaam jàpp nga ne daal maanaam.
Pour man daal, pour bañ a guddal. Maanaam loolu bokk na ci solution yi, maanaam ñi war a jàng ñu jox leen, ñu jàngal leen nga ndax seen maanaam seen droit la ñu jàngal leen.
Jàng daal, jàng d'abord daal, kon ni nga ko gis daal, jàng d'abord.
Personne valide ni ñu amee droit jàng, ñoom noonu la ñu amee droit jàng.
Dëgg la, dëgg la, suñ.
Waaw, loolu seen droit boobu daal bu ñu leen ko joxee. Yaakaar naa ne moom du ma ne problème yëpp du résoudre, mais problème yu bëree bëri bëri du résoudre moom, maanaam 90% des problèmes.
Kon jàpp nga daal jàng daal mooy solution bi d'abord, jàng.
Waaw, jàng, waaw, ñi war a jàng ñu jàngal leen, te bu ñu leen jàngalee it ñu réinsérer leen.
Ñu insérer leen.
Waaw, ñu réinsérer leen, bàyyi leen ak bañ leen a bàyyi noonu rek, ja defal la nga maanaam nga def formation ba pare, am say diplôme ba pare, ñu kenn du la lijjanti.
Waaw, comme maanaam comme mel ni yow rek, comme ni sama jëwriñ bi, maanaam jàng pare déposé, foo déposé ñu rejeté ko lépp, maanaam loolu Waaw, loolu maanaam loolu noo ko gisee, maanaam jëf yooyu noo ko gisee, sëñ Massamba, dëgg-dëgg loolu?
mooy kii bi moom. Waaw, jëf yooyu de moom xam naa ne peut-être manque de volonté bu population bépp la sax ak état bi.
Est-ce que loolu manque de, est-ce que duñ ko tuddee manque de respect, sëñ Dame?
Waaw, xam nga manque de respect moom dañ koy bañ a wax ndax.
Non, si, mën nañ ko waxee noonu, mën nañ ko waxee noonu, sëñ Dame, loolu am luñ ci ragal.
Manque de volonté xam naa.
Non, loolu du am luñ ci ragal quoi, manque de respect la. Loolu manque de respect la, am luñ ci ragal, sëñ Dame.
Waaw, comme noo leen ko bëggee rek. Waaw, xam naa loolu daal niru na ko moom.
Nañ ko tudd, nañ ko tudd, dëgg dañ koy dugg, maanaam manque de respect la quoi.
Waaw, niru na ko daal.
Moom la sax daal, moom la sax daal, sëñ Dame.
Waaw, kon daal xam naa ñu ngi leen di bàyyi continuer déglu bi rek.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, sëñ Dame, ndeysaan, tarkal.
di leen ñaanal jàmm ak sutura xéwal, mais invité nga tey borom xam-xam nag.
Waaw, kàngam sëñ.
Émission bi moom day tuuti ci bu lu mu bëgg a wax yëpp mu wax ko moom.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan, tarkal, macha Allah.
Waaw, ñoo ngi koy ziare bu baax nag.
Ñu koy delloo bu baax a baax.
Ziare
Ma bàyyi la nga nuyoo moom tuuti. Ndeysaan, Daa mel tarkal, sëñ Dame Lo.
Macha Allah.
L'autre jour mos naa ko fa invité, maanaam ku am xam-xam. Macha Allah, ku xam li muy wax.
Waaw, gis
Macha Allah, ku mën a développé, sëñ Dame. Gis nga moom tamit, moom ba léegi mi ngi am jàng na ba ami diplôme, yaakaar naa, comment dirais-je, lu mu ci lu mu wax wala son domaine de compétence lu mu waxoon sax.
Moom domaine de compétence am moom mooy wàllum standardiste.
C'est très bien, moom la.
Standardiste.
Te fi mu nii man kàngam la ci, mais fu mu déposé daanaka la yàlla xam doy na.
Waaw, moom sëñ Dame moom wax dëgg yàlla. Kàngam la fa bi may ñëw fii sax démb, xaw ma barki démb, déggante nañ ci. Waaw, laaj naa ko ci thème bi lan laa war a développé ak yooyu.
Comme xam-xam, macha Allah.
Ku am xam-xam la te it ku am ouverture la, wax dëgg yàlla. Beneen bi mooy ci dëkk bi sax mu ngi fi taxawal yoo xam ni mook ak ñi mu ko àndal ñoom ñëpp, benn commission bu ñuy wax commission pour la transcription des xasida en braille, pour wane ni maanaam xasida yi tamit Ñii di gumba yi war nañu mën a War nañ di ko mën a jàng.
Très bien. War nañ di ko mën a jàng. Ndeysaan, loolu am na solo.
Yooyu yëpp mu ngi ciy dox, wax dëgg Yàlla.
Moom sëñ Daam mi.
Moom sëñ Daam moom ngay seen.
Est-ce que
Waaw, vraiment jàmbaar la lool, wax dëgg Yàlla. Di koy nuyu, di nuyu soxnaam, di jàmbaar tamit, wax dëgg Yàlla, ca kër ga.
Macha Allah.
Ak njaboot gi yëpp.
Tarkal, macha Allah. Kon si jëwriñ ñu ngi woon ci maanaam.
Waaw, ci dëkk bi. Xam nga dama am fu ma taxaw léegi. Mooy ci man sphère universitaire, sphère éducative daf ma ñor. Ndax dañoo wax ni Nelson Mandela dafa wax ni "Education is the most powerful weapon that you can use to change the world."
What does mean it?
Maa ngi jégalu de.
What does mean it, my teacher?
Dafa wax ni éducation moom mooy arme bi gën a puissant ngir changer li nga xam ne mooy àdduna.
D'accord.
Donc nous sommes pas en mesure de le faire.
Njàng mooy ngànnaay bi gën a am doole.
Waaw, bi gën a am doole.
Pour sans maanaam soppi jamono
pour soppi jamono. Loolu sax jarul ñuy sori ndax Sëñ Tuubaa wax na ko.
Nu mu ko waxee?
Nee na suñ ba moom nee na moom lépp looy dugg rek, na nga ci jiital xam-xam, nu ko mooy Ak Ak ñall gu métti da nga ko def.
Balaa gàcce. Boo bañee gàcce. Dëgg la.
Waaw, dugg ci loo xam ni moom tabarkalla, te moom xam-xam ak leer la ko jàppe.
Ci
Waaw, boo gisee sax mu naan yaa way xatim sin li tawaayata jam-jam, muy wax ay wax yu bari, man baa nuuran bi du jaa fa sa yendam, yooyu lépp li ñu ci jublu mooy xam-xam. Xam-xam la doon wax, ndax boo xoolee ca kaw, xam naa nag ñëw fii ci oustaz moo tax.
Macha Allah, jërëjëf, tarkalla, macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, tarkalla.
Maanaam loolu daal moo tax ñu dem. Li nga xam ni moom la sëriñ bi joxe, toog nañ ceeg borom kàngaam, ndax ñun wax dëgg Yàlla buñ koy xool vraiment ci activité yu bari, ku ñu wax suñu Ahmadou Badawi, biñ toogee ak moom, loolu lañ ko wax.
Waaw, ñu woon foofa. Sëñ bi lan la réponse sa question boobu?
Waaw, sëñ bi moom
Lan la réponse? Parce que tu vraiment vous avez posé une question très pertinente.
Waaw.
Lan mooy réponse?
Qu'est-ce Moom
Lan la wax moom? Maanaam université, pourquoi handicapé yi bokkuñ ci?
Moo ma gën a pertinent nag. Sëriñ bi borom xam-xam la.
Waaw waaw waaw
Ndax daf ma wax ni ma ñun nos portes sont ouvertes à tout le monde.
Loolu la wax.
Bi ñu ubbee université bi, ñëpp lañ woo nañ ñëw.
Amul xaj, amul seen.
Amul xaj, amul seen. Te d'ailleurs xoolal ci université bi. Ma xool, ma ni ko xool naa ko de.
Man vraiment je n'ai jamais été là-bas.
Am na
Maanaam université, man est-ce que université prévoir na, man na nga ko gisee, yow dem nga fa.
Ah.
Est-ce que maanaam prévoir nañ handicapé yi?
Waaw.
Est-ce que c'est accessible pour les handicapés?
Dama ci waxtaan ak moom ndax am na accessibilité pour les personnes handicapées. Mu ni ma demal xool. Mais effectivement bi ma fa demee, gis naa fa norme yi mu tabax, norme yooyu.
Répondre na avec.
Répondre na yëpp la mu war a kii, répondre na ko.
Beneen bi nañ xel handicapé yi ci université bi.
waaw Beneen bi daf ma wax ni ma ñun du ñun ñooy recruter nit ki, moom mooy bëgg a ñëw, ñu jël ko. Bu ñëwee ñu xool naka la ñuy def, ndax ñu ngi koy sant ndax moo ma jox accessibilité boobu. Beneen bi tamit demaat naa ci beneen sphère éducative fii di Al Azhar, waxtaan ca ak ñoom.
Macha Allah.
Ba ma ci waxtaanee ak ñoom it, vraiment Al Azhar moom boo fa duggee rek da ngay xam. Da ngay xam ni ah, fii kat moom jarul ngay laaj, ndax fii ñun li ñu soxla am nañ ko. Li ba boo xoolee sax am na Al Azhar yoo xam ni ñoo ko jiite. Ci boo demee Kaolack su ma jumul, koo xam ni gisul moo ko jiite.
Waaye nag problème bi mooy lan, sëñ Amdi, sëñ Massata? Su ma nee gis maanaam handicap boo xam ne dañuy bëgg dugg école, waaye dañuy dem école, maanaam ca barab ba ñuy dugg école dañu leen di maanaam la fii sax de daa mel ni fees na. Da nga koy gis maanaam parents dañuy jël seen doom bu leen yóbbu école, ñu ne ma fii de daa mel ni fees na.
Waaw, xam nga nag.
Li ñuy daw mooy handicap yi, donc handicap bi lañ dañuy daw.
Waaw, xam nga nag maanaam dans une société boo ci nekkee, maanaam yow li am solo moom mooy nit ñi niñ la gisee amul solo. Xam nga la moom solo, xamal yow ni Yàlla la bind comme ñoom, xalima gi ñu leen bindee lañ la bindee. Maanaam parfois il faut que nga rayante, du caaginu da ngay toog di leen seetaan, da ngay rayante carrément jëli li nga moom. Ma buñ la xoolee et après nañ la xool, nañ la nodd ci jumaa ji ba xam, mais ça du la yóbbu fenn, da ngay continuer di avancer say soxla. Maanaam ki leen bind moo la bind, fu mu danañ faatu da nga faatu.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, li ci am solo mooy say jëf. Ñoom it bon, bu leen déggee imma shakira wa imma kafara, bu ñu leen déggee, bu leen neexee ñu gëm ko, bu leen neexee ñu weddi ko. An naba u moom fu mu ñëwee ñaar mooy dikk, kum neex nga gëm, kum neex nga weddi li am. Yàlla nag wax na li mu wax, nee na dinaa leen nattu ci seen alal, dinaa leen nattu ci seen arit, dinaa leen nattu ci seen der, dinaa leen nattu ngeen am ay jàngoro. Mais loolu lépp suñu borom wax na ko. Mais ñun ci ñi jàng tiim nañ ko ci alxuraan ji, bu ñu demee di wax leneen, man wax dëgg Yàlla jotewu ma fu ma koy réglé. Li ma man moom mooy li ma gëm, li ma gëm suba ngoon dama ciy xëyee ko gont ba keroog bu Yàlla soppee fa lillahi alhamdu, bu Yàlla bëggut a soppi, Yàllaa ko bëggut a soppi.
Dëgg la.
Waaw, Yàllaa ko bëggut a soppi. Ndax sëñ Fallu, sëñ Soxay bu daa nelaw, ñu laaj sëñ Fallu, mu daan ni Yàlla bëggul àddina jag, ndax bëggul àddina jag dafa bàyyi sëñ Soxay bu, ndax dam ci doon jéem, kenn jéemul lu ni mel.
Ndeysaan, dëgg.
Waaw, léegi nag maanaam ñun ci yoon woowu lañ nekk. Li ñu xam moom mooy Ñun jàpp nu kenn ni nii nga jàppee lii wala ñun li ñuy jàpp mooy ak njuumte. Njuumte lañ jàpp. Ah, nit kat mën nay juum nangam, mën na gisee nii, waaye lii mën naa bañ am. Waaye léegi nan dox jëm ca loola. Léegi yow bu nee dox di nga xam, ah, ba xam kii daa juum. Bu fekkee nit nga, da nga xam ni ah, man kat kon damay reculer ndax lan waxoon kat dama dem dañ caa juum.
Dëgg.
Waaye bu fekkente ne doo nit nag, da ngay bëgg say wax yow mu sax ba tax nga bëgg boot di ñenn ñi teg leen fële, te fekk ni yow leer na ne la ci li nga taxaw maanaam dara dëgëru ci.
Dëgg la. Dëgg.
Maanaam da nga koo teg nii pour teg ko rek, waaye yow biir na la li nga taxaw lépp dara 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 dëgëru ci, te kenn mënu ci dara.
Dëgg.
Loolu nag daa mat di moytu ci société bi ñu nekk. Beneen bi moom mooy yow bu ñu la ko defee yow saw yoon bu mu ca ne xam nga lu la ñora. Boo xëyee boo noyyee santal Yàlla, boo yeewoo ci lal bi noyyi santal Yàlla. Xool nga gis, xool ndax am na ku yeewu xoolut.
Dëgg la.
Boo yeewoo xool mën a xëcc sa fauteuil toog. Yaa ngi dégg? War ngaa mën a puus, amoo dara loo def, bul seetaan kenn. Man sëñ bi dama lay wax benn mbir de, ba ma toogee toog Ndakaaru, nit ñi di dem fële, sama waajur di jóge fële naan di jóge boori pale ñëw di ma jox ak lekk, da ma xool ma xool ma xam ne lii jëmul kër laa ni ko maa ngi fi bàyyi li ma ne dem ca àll ba samp sama dara.
Est-ce que
Ndax man yooyu gëwuma ko. Li ma gëm daal moom mooy maanaam faay.
Boobu yaa ngi université wala?
Da Booba ñëw, déggoo li wax, ñëw naa ñëw.
Ñëw nga.
Voilà, xanaa ñëw ñëw moom leer na ñëw.
Dëgg la kay.
Maanaam ñëw naa ba déposé may diplôme.
Est-ce que
Xanaa booboo gën a leer. Waaw, léegi nag bon, j'ai vu que ni cette société là, il faut que nga li nga soxla yow yaa koy dem jëli.
Yaa ko jëli force.
Waaw, yow yaay dem jëli ko.
Dëgg la.
Ne regarde pas les gens ak seeni wax ak seeni jëf ak lii lañ lay xooleek sama li ma mel a tax ñu kii ma. Déedéet, fa nga bëgg a dem fexeel ba rey sa bopp ba àgg fa.
Très bien.
Tu te tues pour aller là-bas. Fexeel daal ba bul fen, bul sàcc, bul wax lu bon, bul ki yow daal la nga war a nekk ne ca la nga ni tamit man nga ko. Bu fekkee amoo formation, la nga ni man nga ko, nga góorgóorlu ca ba man ko.
Dëgg la.
Wala boog bu fekkente ne la nga bëgg nga dem ñu former la ca.
Dëgg la.
Lii laa bëgg man kat, ah, man damaa bëgg def commerce, dañuy laaj ay domaine de compétence wala dañuy laaj ay diplôme de commerce, damay dem commerce. Awma ko, damay dem seeti sama benn waay buy def commerce, fexe waay sa waay nan la ñuy jëndee ñaari goros yi kii, nan la ñuy jaayee suba ngoon. Waaye lii kat yalwaanu ko gën a yomb de, ndax boo ma taxawee fële balaa ma wàcc naa am 10 000. Mun la saa ni na la leer ni day metti ci man de, parfois du ma wàccaalee dara 1500. Yow it nga xam ne ah, ndekete man ñii may jox sax liñ may jox ndekete ñoom day metti ci ñoom.
Te est-ce que
Bu ko defee yow nga door a comprendre ni ndekete société bi ñu bari xamuñu ko, handicapé yu bari xamuñu lool, ndax dañuy yeewu rek taxaw ci benn kii ñu jox leen tey ñu ni affaire bi dox na.
Dox na.
Fekk ni yow ki lay jox sax moom li mu daj boo ko xamoon.
Dëgg la.
Bu pour mu neex sax moo tax mu jox la, maanaam pour bëgg Yàlla dimbali ko mu neex.
Yàlla dimbali ko pour mu neex.
Waaw, pour mu neex.
Parce que mbir day metti.
Waaw, moo tax mu yëkkati suukaram soo jox la ko.
Waaw, pour affaire yi neex.
Waaw, pour affaire yi neex.
Parce que daa dëgër.
Waaw, dëgër gum dëgër ci moom nga xam ni moom mënta wàcc di dundal xarum tabaski ak buum mënu ko am, moo tax mu yëkkati tey.
Waaw, jamono gis gars yi dañuy sarax bu baax de.
Ma ay xartum ak lu ne lañ lay jox. Léegi nag yow nga ñëw naan sa waay affaire yi dox na nangam na, billaahi moom boo xamoon ni moom li muy daj.
Li muy daj métti na.
Il faut aussi tamit yow nga xam ne da ngaa war a daj lool, bul xool sa handicap ni ah, man kat lii ma dal nii vraiment waruma kii, nit ñaa ngi may yërëm nangam. Da ngay dem nga liggéey, na la leer ni bu mettee ci yow noonu lay mettee ci nit ñi.
Dëgg la.
Nga xëy di gont, di xëy di gont, au moins di nga am sa dignité. Ndax di ñaq dafa am beneen mbir mu muy def ci nit.
Waaw, ñaq man ngir
Ah, ñaq mu leer la carrément lii yow yaa ko ñaq.
Moom dafa am solo.
Lii boo dee liggéey nag, li nit ñi wax mooy xam nga gars yi bëgg àdduna yi way dañ lay dimbali, dañ koy nangam, dañ kenn dimbaliwul kenn, da ngay liggéey, boo liggéey ñu dàq la fa nga liggéey.
Waaw, dëgg la dem.
Kenn boo liggéeyul rek ñu dàq la.
Wér na de.
Balaa nga cee xam dara nga toog 3 fan ñëwoo, léegi ñun la sa waay may ñu foofu.
Waaw, loolu
Waaw, donc c'est léegi tamit il faut que ñun ñi nga xam ni ce sont des personnes handicapées, parce que man li ma ci dugal sax, li ma ci dugal ndax man ko ma xool benn waaye damaa xool ni ma man sama bët bi day kii nu mu tudd sax, ci benn rajo la ne ni ma sama bët bi day xapp-xappal. Ma ko waaw, day raf.
Day raf, day
Naa ma ci handicapé laa bokk. Ma ni ko bon, ñëwal, man moom sax man kaasu lu ma loolu andiwuma ci. Li ma ci andi xam nga lan la? Moom mooy joxe beneen revers ñu gis handicap, joxe beneen revers ci ñu xam lan mooy handicap, ñu bàyyi leen xel. Ñoom it aussi ñu mën a xam ni ah, fii lañ ne, parce que yow mënoo jot financement boo xamante ne y a des handicapés yoo xam ne dañuy jot financement, comment dirais-je, pour mën a am poulailler. Mais attends, am na ñoo xam ne fii buñ jógee daara ja amul dara.
Dëgg la.
Yow am nga financement mën a dem poulailler, mais tu démarres avec tes propres projets. Nga commencé di avancer ndànk-ndànk. Mais mënoo bàyyi sa projet boobu ba pare ànd ak projet bi ba nekkaat sur tali bi.
Waaw, day xaw doy war de.
Loolu.
Loolu tamit am na ñoo xam ne handicapé daanaka si ñoom seen faute la, parce que dañuy jox dara pour nga yëngatu ci, nga dem loola nga naxa mu seey nga ne taxawal ci
Maanaam yow handicapé bi nga prioriser, maanaam dem yalwaan bi nga def priorité.
Est-ce que moo gën?
Mais fan la gënee? Foo xam ne yow bu ñu la waxee demal sa doom mu def ko nga bañ, foofu loolu kañ baaxut sëñ bi.
Xanaa nag kuy dem àjjana di nga bëgg yóbbaale sa doom.
Waaw, normalement.
Waaw, mais nag boo demee ba li yow li ngay def bëggoo ci sa doom def ci kon baaxul.
Bëggoo sa doom ko Daa am li gënul.
Mais gënul. Man nag da déggoo li ma la wax.
88 628 81 08, 88.5, Baol Média, Mbacke Bawol, tabla caabi.
D'accord naa nit ki mu wàcc sur le terrain dem di yalwaan, amul lum dundee, ndax léegi société bi dafa am beneen mbir mu fi ne. Société bi gor lañ gën a bañ.
Gor.
Sénégal gor la gën a bañ.
Waay sëñ bi.
Laa ilaha illallah. Surtout porte yi nga xamante ne ni ñoom dañoo wax ni dañuy joxe te Yàlla tax, gor lañ gën a bañ.
Ñiy joxe ngir Yàlla tax.
Gor lañ gën a bañ.
Sëñ Masata, loolu.
Yàlla xam na ko, li ma lay wax di caaxaan, bëgguñ gor.
Lu tax?
Waaw, maanaam li ñu soxla mooy kuy lamante wu sëgg seen tànk yi di.
Maanaam kuy yërëmtalu daal.
Waaw, kuy yërëmtalu. Waaw, te boo xawee jëf rek ñoom noonu la ñuy gisee, dana kii daa am lu mu ñuy jaay nangam nangam, fekk ni demewul noonu. Nit da ngaa war a.
Même da ngi sax maanaam sëñ Masata, boo nekkee handicapé, gëm sa bopp, ne ci koñ di fay di liggéey di ñëw, dañ lay jàpp maanaam yow koo xam ne daal kii daal dafa rëy wala nangam sangam, ki waroon mën a ñoon ñu waroon jàppale yow ku waroon a suufe nga ne seen comme ni nga ko waxee, topp seen ginnaaw daal.
Waaw, mooy li ma la wax, ñoom société bi gis-gis boobu la ñu am ba léegi, mooy ah handicapé moom foofu mu ne dafa warta ne.
Ah.
Fo déedéet, maanaam loolu ngay def, liggéey boobu liggéey boobu ngay def da nga ko war a def, yow da ngaa waroon taxaw ci tali bi.
Ñoom daal ah ah Da nga war a yow.
Léegi nag saa suñ la gisee seen xel mi loolu lay ne, léegi taxawoo ci tali bi da nga leen di soof, ndax ñoom seen gis-gis mooy yow tali ba mooy sa place.
Waaw.
Yow demal taxaw fu le xaar ñu ñëw, buñ la rombee am luñ la jox, waaye nag ngay solu ni ñun liggéey ñi ñëw.
di liggéey di ñëw Est-ce que duñu jàpp ko goog sax?
Loolu kii daa goog, daa soof, kii daa am lu muy wa kii waroon a màjjali toog fii nangam nangam, maanaam bépp baat bu ñaaw dana la ko teg.
Daa war na màjjali.
Mais yow tamit loolu amul problème, moom laa lay wax ne la société bi la. Li am problème mooy yow da ngaa war a dimbali sa bopp, dimbali ñeneen ñi ñëwaat. Mooy lan? Bañ fayit.
Comme yow ni nga koy defee sax man.
Waaw, fayit.
Ah, dama ko fàtte.
Ñooñu ko mel ni yow, déedéet, ku mel ni yow, déedéet, déedéet, ku mel ni yow.
ku mel ni Jëriñ parce que Non, dama gis l'autre jour nga ànd ak un ami, Ablaye xaw ma Ba, mu yor benn kii ni ngeen di kooku nee na yow yaa ko formé.
Man ab dongo la, non, man ab dongo la. Bien sûr.
Yaa ko formé, handicapé la.
Bien sûr.
Yow yaa ko formé te yow da nga bëgg ëllëg mu doon dara, mooy lu am solo.
Waa, xam nga mooy li may wax rek, man damay dox ci gëm-gëm. Man noonu la ma samay waajur yare. Waaw, ñun man sama waajur bu mosaana xëy fajar yor saak bi, bu ma ko joxee du ma ko mën a téye ndax diis gan xamut, maanaam da ngay wax mun la bu liggéey ni bu wàccee ma nga ca këram yorub yaasinam toog. Ñun loolu lañ xam.
Ci fa liggéey lañ leen.
Fight, fight, fight.
Tarkal, macha Allah.
Donc ma gis ni tamit am na ñoo xam ni chance boobu man am naa ko, mais am na ñoo xam ne amuñu ko. Du ma nekk ni damay jéem a changer la société wala kii, mais kenn ku ne da ngaa am kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'i. Am na loo xam ni Yàlla bu ko defee sa bopp rek, maanaam jox la xuwa gi rek, am na lu mu la sant.
Responsabilité la.
Waaw, benn responsabilité bu mag la boo xam ne da nga ko war a dox. Waroo bàyyi benn yoon muy nasax.
Dëgg la.
Waroo bàyyi benn yoon muy nasax. Te comme ni ma la waxee, les handicapés wala bokk boo doonee handicapé wala nga ciy dox, maanaam la société te voit très bas, maanaam ci suuf la lay xool.
Un regard, benn regard la ñu am ci yow.
De bassesse boo xam ni maanaam il te considère même, mais nag attends sax, dëkk boo xamante ne nii kenn considéré wul kenn, kenn ko am ñu considéré ko masantuma la nag nga ñàkk ay cër nag.
Waaw, surtout ngay ñàkk ay cër.
Waaw, donc nag loolu moom dëgg te man fi ma koy gis moom a gën a metti. Bu fekkente ne xamoo dara mel noonu, bon, ça me dérange pas, mais bu fekkente ne yow da ngay taxaw taxawaayu ni da ngaa réguler société bi wala nga ni way ulama nga, borom xam-xam nga, ba pare mel noonu, dama lay xool, dama lay ree.
Parce que li ngay wax nii, sëñ Masata, dañuy tax foofu tuuti. Dafa su jëwriñ bu ñuy wax, yaakaar naa l'autre jour il est de Darou Mouhty, dama ko mos a invité fii un jour, benn waxtaankat bu siiw, ah waxtaan, benn waxtaankat bu siiw boo xam ne kooku maanaam day soññ ci yoonu Sëñ Tuubaa, ñëpp xam ko ci maanaam soññ yoonu Sëñ Tuubaa. Nee na ñoom ñoo goneendoo ñoom ñaar, Yàlla xam na ko. Defaloo lu bari daal, ñi xamante lu yàgg. Un jour mu dem ci kër ga naan da koy seeti ndax xamante bi yàgg bu ñu xamante. Bi mu yëgloo ñi wax ko ku mu doon, muy mu yor ay beekeem. Bi mu yëgloo ñu ne ko kan la, ñu wax ko tuddi, mu ne nee leen ko damaa jàpp. Noonu la bi ñu ko te Yàlla xam da koo seesi woon donc ndax xamante bu yàgg bi ñu xamante woon en tant que ami d'enfance. Mais bi ñëwee da ko rejeté ndax yeelan la ab laago la. Muy ñàkkal fayda gi ñàkkal fayda nga xam ne maanaam li jaar woon mooy ñi ngi ne ci kaw dooni kilifa, ñooñu waroon teg ca kaw. Bu dee maanaam dongo yi mën cee roy. Waaye c'est le contraire. Sëñ Massata.
Waaw, tout d'abord di nuyu ku ñuy wax Baye Mor.
Di wax ni li ngay wax ni dafa bari ci société bi, ndax ñun ñoo war a xool ñun personne handicapée moom moo war a dem fay liggéey rayante.
Gëm sa bopp.
Gëm sa bopp.
Liggéey.
Gëm sa bopp, dem di liggéey. Dana metti, dëkk bi amul lu mettiwut. Maanaam képp ko nga xamante ne nii am nga ci loo ne wala am nga loo bëgg, day metti ci yow. Fii ku bëggul dara lañ soxla, mais en tant que personne handicapée, yow da nga war a siggil yeneen personne handicapée yi, xam ni yow war nga mën a doon royukaay ci ñoom, bañ di tàllal loxo fu ñu la fekk. Ñàkk nag moom day am. Beneen bi moom mooy waxuñu tàllal loxo pour tàllal loxo. Ñàkk day am, nit day ñàkk, nit day ñàkk. Te boo ñàkkee, wax dëgg Yàlla, boo ñàkkee ba amoo, ngir Yàlla demal ñaani, ndax lu ko mooy nga defi leneen.
Dëgg la.
Kenn loolu moom, loolu moo mooy li war a am.
Dëgg la.
Mooy li bu dee société boo xam ni seenu xol gumbawut, looloo war a am ca société boobu. Bu fekkente ne nag dañoo gumba moom, fa lillahi alhamdu, waaw, la Yàlla xam doy na.
Dëgg la.
Léegi nag lii ñi nga xam ni ñoom ay way laago la ñoo ci war a taxaw. Nit ñaa ngi leen di financé, projet yaa ngi dugg, xaalis yaa ngi dugg, nit ñaa ngi Mais nit ñaa ngi, attends.
Non, soo financement amul ah. Fan lay mas financement, fan la am?
Attends.
Gars yi ni taxawal ci mbedd yi nga ne financement am na.
Waaw, xam nga tamit.
Financement amul jëriñ.
Xam nga.
Ñun financement dong la ñuy jooy. Moom dong lañ bëgg, gisuñ ko fenn.
Waa léegi yow, man mënumaa toog ni wooy tey jii Non, taxawal rek.
Ñun amul benn financement.
Mbàkke gi man fekk naa fi ay nit ñu financé leen, man maa leen doon couvrir.
Fii nii Mbàkke gi.
Waaw, ñu def seen formation, ñu financé leen ak feneen ak feneen.
Fii nag man li gars yi lu ñu gën a xam mooy diñ lay former ci dara, jox sa këyit, bàyyi la sa këyit nga dem toog.
Waaw, léegi nag Jàppal ni kaay ma wax la, foo gisee nit ñay formé wu, am na lu ne ca ginnaaw, ndax ñay formé waate am na lu ñu bëgg.
Loolu moo fi xew de. Mais xañ na ñoom formation seen intérêt la doon, waaye du doon intérêt
Non, mais nag loolu c'est ça, foofu laa jëm ak yow. Mooy maanaam njiit yi ñu jiite léegi, ñoom seen intérêt yi bopp dong la ñuy xool.
Mais est-ce que ça c'est normal?
Ah mais nan nga, ah ma boo ma joxee sa kàddu kañ, lu ma neex de laay def léegi. Bu fekkente ne man yarunu ma fan ma war a yare, ragaluma Yàlla, lu ma neex laay def, lu ma neex ci adduna bi laay def, te kenn du ci man dara. Parce que lan maay dem, maa am accès foofu. Yow ñaata handicapé nga gis ñu ne ci kaw? Ñaata handicapé nga gis ñuy toog ak le président Bassirou Diomaye Faye bi?
Bariwul de xanaa.
Bari na.
Ñi toog ak moom.
Bien sûr. Bari na. Jamono ji ñu ngi lijjanti naka la ñuy def pour ñu insérer, ndax man damay gis sax ils sont dans la futilité parce que Personne handicapée.
Waaw, loolu moo ñu dugg. Loolu mooy tax ñu dugg ci maanaam régime bi nekk nii jëwriñ. Ñun lan lañ ci, qu'est-ce qu'on attend de ce régime là? Les handicapés, lan la maanaam lan lañ man, est-ce que ñun maanaam situation bi ñu doon nii, handicapés yi nekk Sénégal, situation, est-ce que régime bi dana ko changer? Est-ce que danañ jëlee ci point A yóbbu ñu ci point B selon vous?
Waaw, ça dépend ci volonté Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye. Ça dépend ci intérêt wu ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy.
Est-ce que yow dégg nga une fois mu wax ci ñun?
Waa, gisaguma ko, déggaguma ko.
Mu wax suñuy mbir ñun?
Déggaguma ko.
Est-ce que jotul nga yaakaar ne?
Waaw, loolu moom personne handicapée à chaque fois dañ leen a war a wax, parce que yow yaa ngi wax ay projet, di lijjanti projet, te yow projet ngi nii boo war a lijjanti. Maanaam ñun dañoo am loo xam ne def nañ ko, ce qu'on appelle la loi d'orientation sociale. Jamonoy Macky sax, Macky Sall le président.
Mais La loi par la loi rek, par la parole.
Non. Mais Mais attends, jamonoy Macky Sall, est-ce que vous savez que ni man le président Macky Sall blâmé
On n'a rien appliqué. Moi, je ne veux plus entendre la loi d'orientation sociale. Pourquoi? Parce que maintenant, la loi, la loi, la loi, elle, ça n'a rien donné.
Non, non, attends. Attendez.
La loi, la loi, la loi, qu'est-ce que
Attendez, maanaam la personne bi nga xamante ne nii représentant la ci président Macky Sall, nii ma toogee yow laay toogee moom, noonu laa doon toogee moom, ñuy waxtaan. Macky Sall d'ailleurs kooku bon mu ngi voyager léegi sax, ubbi na ay sitam nangam nangam. Mooy li ma la wax rek, c'est nous dans nous. C'est nous dans nous. Moom bu sañoon nit ñuy kaas, président gis ko am lu mu ko jox, mu doon mu ni cel ak ñamu àndal ak ña ko gëm ca loolee, bàyyi ñeneen ñiy souffrir. Xaw ba xam dégg nga maam déet. Bu sañoon nit ñi di kaas, bu ko defee loi d'orientation jamonoy Macky Sall ñun dañ ko doon kaas.
Dégg naa.
Fi mu toll nii Mais non, mais xam nga sax au moins man.
Joxewul dara. Est-ce que jotul maanaam ñu appliqué na, maanaam appliqué ko?
Kaay ma wax la nag, man lu baax lu nit def dama koy wax, leneen loo xam ni gis naa ni ak njuumte la, damay jéem la xool nañ koy régler.
Macky Sall lan la fi def?
Macky Sall pour les personnes à mobilité réduite, ñi nga xam ni ay way laago lañ, décret yi ngay seen yëpp ci partem la am, ci jamonoom la amee.
Mu lan la lan?
Loi d'orientation bu ñu koy wax ci Sénégal en 2012.
Mais est-ce que nekkul avant Macky Sall?
Waaw, ah mais boobu ku doonoon premier ministre?
Xam nga tamit maanaam il faut que tamit man, c'est pas la personne de Macky Sall qui m'intéresse. Xam nga kan moo ma intéressé? Dama toog ak ki nga xamante ne nii moom ci lu jëm ci social moo ko yor.
Muy kan?
Bon, je veux pas citer de nom.
D'accord.
Lu jëm ci loolu moo ko yor.
D'accord.
Bi ñu toogee waxtaan, j'ai dit que ni kii amul ambition, kii amul ambition, parce que il n'osera jamais voir le président de la République pour lui parler des questions des personnes handicapées. Donc loolu moom lu ñu mën a bàyyi xel la.
88 628 81 08, 88 628 81 08, 88.5 Baol Média, Mbacke Bawol, Tabla Thiabi.
Bu fekkee régime bi la ñoom, bon, j'ai vu que ni ñu ngi xool, ñu ngi xool, ñu ngi déglu ñëpp nag, mais seen problème, ma wax la ko tey jii, seen problème, il essaye de m'imiter ce qu'on appelle mimétisme. Mimétisme la ñuy jéem. Parfois ma gégg leen ñu naa woy ma tooñ Awa Seck sax.
Soxna Awa.
Soxna Awa sama xarit la.
Soxna Awa Seck.
Waaw, parfois ma dégg ñu naa woy dañoo war a def nangam sur kii, mais dama leen xool, damay xam ni carrément ñi ils font du mimétisme.
Ñi fi nekk ñi ngay wax.
Waaw, ils font du mimétisme parce que jëruñu Parce que dañoo jëlul des expérimentés sur ça pour en parler.
Pourquoi nga wax loolu?
Ñu ngi wax nii di wax, man boo dee wax ak man ci sur des questions yooyu en tant que politicien, dama nii laay def di la déglu, du ma la tontu, parce que je sais que ni tu es en train de faire du mimétisme.
Mais est-ce que nekkul nag man gars yi nañu affaire dafa teel de.
Lan moo teel?
Teel réclamer quelque chose.
Mais attends, xëy tabaski dafa teel. Te ñun doo tabaski.
Man tabaski.
Waaw.
Bëgg naa, amaguma xar de.
Waaw, mu ngi noonu, da ngay war a tabaski.
Waaw.
D'autres handicapés dañoo war a tabaski. Est-ce que kon dafa teel? Non, non, teelul, teelul. Maanaam des lois qui doivent être prises, waruñoo toog di ko xaar, ndax am na loi yoo xam ne vous avez vu bërki démb kii nga xamante ne moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko dem ba fële ca université am lu muy kaas. Mais pourquoi pas ñun li ñu ëppal solo mooy dañuy on est dans des futilités. Li nga xam ni moom mooy farata ji moom mooy lan? Les personnes handicapées en situation de handicap ñoo ngi daj ay métit, mais loolu moom moo ñu gën a nga ñuy wax leneen.
Waaw, ñun de wax dëgg Yàlla loolu moo ñu ñor moom.
Loolu moom moo ñu gënal.
Ñun li ñuy dund moo ñu ñoral quoi, leen moo ñu ñor quoi.
On est dans la politique.
Vrai, sincèrement ñu jël ko ci ligne bi. Waaw, daa mel ni ndeysaan kooku rëcc na ci ligne bi. Ndeysaan, xanaa essayé dugg si rek 88 628 81 08, 88 628 81 08, Baol Média, Mbacke Bawol, Tabla Thiabi.
Bon, on nous parle aussi de, d'accord nañ ci yow ñuy kaas, ñoom nañu wax, mais dañoo gisagul li ñuy wax domaine social ñu laal ci dara.
Ñoom waaw.
Waaw.
Ñi fi ne ñi fi
ñu ngi wax di financement, fiscalité, nangam nangam, domaine social bi. Li nga xam ne dafa jëm ci la santé, li ñu ci laal lu néew la, gisuma sax ñu laal ci man.
Waxuñ ci dara.
Waxuñ ci dara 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 dara. Ay on est en train de prise de fonction nangam nangam. Attends, bourse yi fayaguñ ko.
Waaw, Man loolu lay dégg en prise de fonction, prise de fonction.
Mais bourse yi
Prise de fonction, il y a 4 mois d'arriéré de salaire.
Moom laa lay wax, bourse d'égalité des chances. Man li ma ci ñor moom mooy les égalités des chances, les personnes à mobilité réduite.
Ba léegi dinaa jotuñ dara.
Waaw, jotuñ dara.
Te Tabaski gaa ngi ne ñoom jotuñ tous.
Jotaguñ dara dara dara. Mais loolu c'est grave ci dëkk boo xamante ne ni dañ la wax ne la nii ngay wax, d'accord nga lijjantilee, d'accord nañ, mais on n'est plus dans le domaine de la politique. Dafa am loo xam ne da nga koy bàyyi ak un opposition te nga liggéey en tant que gouvernement pour ñi nga xamante ne nii ce sont des personnes à mobilité réduite. Ñun am nañ loi d'orientation sociale, gars yi nee nañ bind nañ seen loi, xaatim ko, wax ay nit yi nangam yu fi nekk, nangam nangam.
Mais aucune application.
Mais dama leen a gisul. Maanaam sama problème man, ñi fi ne xam naa leen, jamonoy Macky Sall ñi fi ne xam, mais ñi fi ne nii mënuma leen a xam, dama leen a mënta gis sax ba leen a xam, parce que gisuma fu ñuy toog di wax. Ñun ñu ngi ci média bi tout le temps.
Daa mel ne ñu ngi wax nag, xanaa jëf kay.
Mais attends, lan la ñuy wax? Ay cotiser nañ de jëndal kële kii, mais c'est ça c'est des propagande. Ñun on te parle de ñun ñu lay wax loolu, man mën naa ko ak yow, mën nañoo cotiser léegi jëndal benn waay benn beeke, maag yow donc mën nañ ko. Ñun loolu gouvernement xaaruñ ci moom loolu gouvernement. Mais attends, ñun fan la ñuy xaare ci gouvernement?
Ñun Liggéey lañ soxla quoi.
Ah.
On veut travailler.
Loolu ay benn dañ ko fi def, gis nga fii nu mu tudd sax.
Ñu ngi wax waa Ablaye Dieng Wala?
Sëñ bi. Comment dirais-je? Non, sëñ bi, doomi sëñ Fàllu ji, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi.
Moom lan la def?
Te nekk Ndindi.
Sëñ Abdou Karim.
Sëñ Abdou Karim. Ñaata yoon la fi def loolu en tant que benn personne man loolu.
Joxe ay fauteuil roulant.
Waaw, Voilà, joxe ay fauteuil Kees.
Ay béquet. Waaw.
Maanaam dafa jënd li nga wax, comment dirais-je, jël benn, comment dirais-je, Benn gros lot bu am solo jox ko ñi nga xam ne ñoom ñooy personnes handicapées.
Muy lu am solo. Macha Allah, Muy acte bu am solo ah.
Te kenn nit la, mais le gouvernement ñun lan la ñu xaar ci moom? Mais ñun nekkatuñ dans le domaine de nañ
88 628 81 08.
Nañ dajaleel parti Pastef pour jox ko lii. Man moom lii moo tax, wax dëgg Yàlla bëgguma di wax ci média ndax damay wax en tant que journaliste.
Non, on dit la vérité hein, ce qui est là.
Non, non, en tant que journaliste damay wax li am rek, les faits. Ma pare ca, parce que ndax man li am laay wax.
C'est ça, quoi. Mais nag gars yi jàpp ne vraiment dans 2 mois on ne peut rien faire.
Non, xoolal, gis nga, man yooyu newuma ci. Xam nga dafa am
Loolu la gars yi wax de 2 mois, gars yi mënuñ ci def dara. 2 mois, on vient de prendre fonction vraiment.
Mais Dans 2 mois, ñaata yoon la fi président Sonko, xam nga, néew ma sax foofu, néew ma ci lancé wu politique.
Loolu la gars yi wax.
Ñaata yoon la fi président Diomaye Faye tukki? Dans 2 mois, ñaata la fi signé? Dans 2 mois, ñaata la wax moo dugg ci kees gi? Pourquoi pas mu lijjanti personne handicapée yi? Man waxum, man néew ma foofu, néew ma ci lancé boobu, day mel ni sax.
Nañu lijjanti quoi.
Waaw, man néew ma ci lancé wu président Sonko wala parti Pastef, ndax ça c'est de pure politique la. Man, xam nga ci lu ma ne. Mooy le gouvernement sénégalais doit respecter.
88 628 81 08, 88 628 81 08, 88.5.
Dañoo war a respecter ñi nga xam ne ñoom ñooy les personnes handicapées en situation de handicap.
Man nag dégg naa président Diomaye, il a un parent ou bien je ne sais pas koo xam ne handicapé la, moo tax ñi nee nañ faaw mu bàyyi ñu xel parce que moom déggu dafa dund ak ay handicapé.
Waaw, loolu moom.
Loolu la gars yi wax de.
Waaw, moom laa la wax léegi, dama ni la. Famille boo dugg fekk ko ca. Famille boo dugg fekk ko ca. Xanaa kañ.
Rakam xaw ma parent am na ko handicapé.
Waaw, Mais dama la bëgg wax ni la famille boo dugg fekk ko ca. Xam nga ñun lu ñu soxla? Loi d'orientation. Loolu yëpp ñun Ñun soxlawuñu affectivité, maanaam nga ñuy bëgg di wax loo xamante ne nii pour di ñu bëgg di ñu di gagner notre sensibilisation.
L'application.
Ñun soxlawuñu loolu. Xam nga lu ñu soxla? Maanaam du concret. Ñun du concret lañ soxla. Lu concret mooy lan? Le président est là, le gouvernement est là, am na ay nit, am nañ fi kii, nañu def dara, nañu def des actes positifs yoo xam ni c'est à comment dirais-je, day dimbali ñi nga xam ni ay personnes handicapées lañ. Liggéey bii ngay wax, man naa góorgóorlu sama bopp. Suñuy waajur ñun ak yow mii noonu la ñu yare ak keneen ak keneen. Mais am na koo xam ni amul chance boobu, mais nañu ko aider. Am na ci ay borom yi xam-xam. Est-ce que xam nga ni réew mi, ma wax la ko tey jii, ñi nga fi dégg, koo mën a dégg ñu koy tudd ca kaw a kaw a kaw kaw, boo xoolee ba ci biir, ñii ci ay fauteuil roulant lañ daan toog.
Dëgg la.
Des scientifiques hors pair, je te dis hein. Ndax dañ daan wax ni seen capacité intellectuelle du yam ak ñoom.
Non, c'est vrai.
Parce que yow fi ngay daw di xalaat, ñoom seen doxunu foofu, waaye ñoo la ñu romb nañ la, dem nañ dikkat ñëw toog. Donc nag tout ça lu ñu war a bàyyi xel la. Ñun nag gouvernement bi fi mu toll, gouvernement la ñuy waxal, on ne parle pas de, man bu may wax waxuma parti Pastef. Man je parle du gouvernement Sénégal bi nga xam ni moo jiite Sénégal.
Moo ñoo fi ne ñi fi
Voilà, ñun ñoo ko jox suñuy carte. Kooku la ñuy waxal, kooku lañ ni ko.
Il est temps mu taxaw ci handicapé yi.
Il est temps li nga xam ni moom lañ yàgg kaas muy loi d'orientation. Li nga xamante ni moom lañ yàgg kaas moom mooy liggéey, insertion des personnes handicapées. Li ñuy wax inclusion, mu taxaw ci.
Dëgg la.
Waxuñu ko mu ñuy defaral ay centre, parce que maa ngi dégg ñu ci bari politiciens yi, on parle de centre, fii dafa war a am centre, fee dafa war a am centre.
Centre, formation.
Ñun lu ñuy wax moom mooy Non, ñun newul foofu. Xam nga lu ñuy wax? Nañ leen insérer, ñu bokk ci gars yi. Fu gars yi liggéey, ñu dem liggéeyi fa.
Gars yi liggéey. Ñu liggéey fa. Waaw.
Bu dee ñu ngi ci ministère yi, ñu jël leen ci des ministères.
Mooy li fi manqué nag.
Ah, mais Ah, loolu nag moo li nga xam ne
Mooy li fi manqué de. Handicapé boo xam ne député la, handicapé boo xam ne ministre la, handicap, non, amul Sénégal.
Mais loolu moo
Xamuñ ko fi Sénégal. Sénégal miinuñ loolu, xamuñ loolu.
Y a pas d'inclusion.
Waaw.
Y a pas d'inclusion.
Loolu lañ miinut, xamuñ ko.
Léegi nag loolu moom mooy li nga xamante ne nii wax dëgg Yàlla war nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan Tarkalla Wasan daa mel ni jawrin ñu ngi ci cëppanelu waxtu yi. Vraiment lañu naan li duuf ci nag wi xajul ci li. Voilà moo ñu dal. Waaye boobu bëgg nañ mu gën a yaatu, ndax xam naa ne vraiment bu jaatoon dana jëriñ ñu bëree bëri bëri. Daa mel ni waxtu yi muy waaj a mot nii di sax xanaa jëriñ rek ñu la laaj kàddu gu mujj ci jotaay bi.
Waaw, kàddu gu mujj moom, depuis bi ñu nekkee fii ci département bi, dañoo gis ni wax dëgg Yàlla am na fi des pouvoirs yoo xam ne ñu ngi aider bu baax ñi nga xam ne ñoom ñooy les personnes handicapées. Ñu ngi leen di taxaw guddi ak bëccëg. Ñu ngi leen di taxaw. Waaye tamit li fi nekk ci personnes handicapées bari na, te population bi fii ñenn ñi seenu yewute àggul ci li nga xamante ne mooy jëflante ak doomu aadama. Maanaam jëflante ak doomu aadama àggul foofu. Donc nag loolu it lu ñu war a mën a xoolaat la. Li ci des moom mooy di sant rajo bi rek, Bawol Média, nga xam ni ci zone Bawol bi yëpp lay émettre, te wax dëgg Yàlla ubbil nañu seeni porte.
Macha Allah.
Waaw, maanaam duñ dawaluñ kaboy, teguñ film, xaw ma nu ñu koy waxee noonu, indo dawal kaboy, ndax man dama koy gis aussi, damay gis ñoo xam ne dañuy teg fii ci aw nele. Dañuy wax li am.
Dëgg la, dëgg gi.
Mooy li ma la wax, li am la ñuy wax.
Dëgg la, ku ci nekk da nga xaw Fii Sénégal.
Waaw, film Teg sa film kaboy dawal sa indo, wala boog dawal sa teg sa film indo dawal sa kaboy, moo bari na fi lool.
Waaw, bari na.
Bari na fi.
Bari na fi de moom.
Bari na fi. Léegi nag ñii, dama gis ni ay jeunes yu fi nekk lañ di liggéey, di daan seen doole, donc yal na leen Yàlla gën a taxaw.
Allahumma amiin.
Beneen bi tamit mooy les personnes handicapées yi nga xam ni kenn ku ne am nga ko, te nga gis ni carrément kii boo ko jàppalee mu dem. Il faut que nga sensibiliser, changer xel mi ba pare pour mu mën a liggéey.
Dëgg la.
Boole ko dans la société, insérer ko, wan ni ko ci mbir mi nga bokk.
Dëgg la.
Da ngaa war di liggéey. Parfois mu metti, nga ñëw wan ko: "Eh, man de tey 2500 la." Moom mu xam ne ah, ndekete man mi tamit damaa war a am 2500.
Dëgg la.
Waaw, moo gën muy taxaw ci yenn place yi, check point yi, di laaj.
Coin yi di
Bon, mën na ko def nag, mais bu fekkente ne am na possibilité ku ko mën a aider, ñu ngi ñaan kooka. Wala boog le gouvernement sax la ñuy ñaan, ndax nit ñi léegi moom tabarkal la. Am na ñuy dimbali nag borom xol yu rafet yi, am na ñeneen ñoo xam ne moom jaruñoo sàkk ndimbal sax ndax duñ ko def.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag ñuy wax le gouvernement mu jéem a taxaw ci ñooñu. Di wax le maire bi fi nekk, Monsieur Gallo Ba, gis nañ ku jël na ku mel ni Matar, mu ngi liggéey.
Monsieur Gallo Ba. Matar, waaw.
Mais ça ne suffit pas. War naa mën a jël plus de 40 personnes, ndax boo xoolee ci liggéeyukaay yi, administration bi, li mu ci mën a jël bari na.
Bari, dëgg la.
Waaw, léegi nag nañu jëlal ñooñu. Bëgguñu kese kenn ñu jël benn nit ñu naan kii benn nit la way jël na ko. Non, ñun on ne fait pas waaw, politique wuñu kenn.
Exemple lañ yor nañ Waaw.
Ñun politique luñu kenn.
Mbooloo lañ bëgg, waaw.
Voilà, ñun daal na gars yi di xëy ak a gont.
Yi di liggéey, ñëpp.
Waaw, di faj seen buumi gàcce yi. Ku am soxla it ñëw wax leen ko, ñu dimbali la te Yàlla tax.
Dëgg la.
Loolu dong lañ bëgg daal, bu fekkee mën naa nekk, incha Allahu
Macha Allah, tarkalla, macha Allah. Kon mbokk yi, mu ne woon seen émission La Voix des Personnes handicapées. Tey ñu dalaloon suñu jëwriñ Serigne Massata Faye. Vraiment tey on est très fiers, très content. Vraiment ci waxtaan wi kontaan nañu bu baax a baax. Kon xanaa mbokk yi, ba beneen yoon, jaa ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Naa Yàlla bàyyi ma fekk moom ak njabootam,